اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu wax jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass, jërëjëf Baye Niass. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ak ki nga xam ne mooy xalifa Yonent bi, di xalifa Cheikh Tidiane, di Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Maa ngi nuyu mbooloo mi, maa ngi leen di ziyaara, maa ngi leen di ndokkeel ci jotaay bi nga xam ne dëgg-dëgg jotaayu Yàlla rek la, jotaay boo xam ne dégg nga ay nit ñu sell ñoo fi nekk, jotaay boo xamante ne ay wali Yàlla ñoom ñoo fi daje. Muy jotaay boo xam ne amoon na jamono tumuraanke na lool, nga fekk ay wali Yàlla ñu daje ci benn barab, nga war ci compter benn, ñaar, ñett ba 10. Loolu tumuraanke woon na, waaye dëgg-dëgg mu nga amee ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Su ko defee ñu ngi leen ci nuyu bu baax a baax, di ndokkeel Sidi Yahya mi nga xam ne moo ñu may jotaay bi at mu jot ñu daje fii, daje boo xam ne dajeeg sant Yàlla la, daje boo xam ne soppe la bu dajeeg ak soppeem, taalibe la bu dajeeg mbokki taalibeem, dégg nga, waaye ku bëgg Yàlla la itam, dégg nga, wala ku bëgg Yàlla ku dajeeg ñoo xam ne itam Yàlla rek a leen ñor, ñu armal jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ngi leen ndokkeel ci loolu Sidi Yahya. Ñu ngi dégg témoignage yu rafet yi nga xam ne mu ngi commencé ci mbokki taalibe yi, ci Sidi Abdul Karim, li mu wax ci yow loolu sedd na xol, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam ci hajjatul widaa ba mu demee ba ca jabalu Arafa dafa taxaw ne saxaaba yi ndax matal naa, seede leen matal naa, saxaaba yi ne matal na, matal nga, sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow su fekkee ne say saxaaba ñu njëkk a seede ne matal nga, ñu ngi ñaan Yàlla nga yàgg fi lool, nga yàgg itam di matal, yaa ngi dégg, dégg nga, ci ay mboolooy mboolooy mbooloo yoo xam ne ñu ngi ñëw ci kanam. Maa ngi nuyu muqaddam yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew, jóge ci barab bi fasanti ko, ak ñi nga xam ne ñoom laa fekk fii ci dëkk bi, di ñaan Yàlla fay ñoom ci lu baax. Mooy Sidi Isa mi, dégg nga, ak Seydi Oustaz Seydi mi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, yaa Seydi alqayta xitaaban raa'ian jiddan, nashkuruka jiddan, wa ataala Allahu baqaaw bi jaahi Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, farihna jiddan. Ci xitaab bi nga xam ne def na ko fii, muy xitaab bu am solo, muy wax ci xam-xam ak kan mooy borom xam-xam. Waaye kan mooy borom xam-xam, kan mooy borom xam-xam, su continué woon rek mu àgg ci ki waxoon ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi, jaam bi moo daje ak jëmmi xam-xam bi, jaam bi moo daje ak jëmmi xam-xam bi, te moo kooku mooy Baay. Baay nag soo ñëwee ci moom da ngay dégg Mawlana Cheikh Alassane Dème mu ne al ilmu ilmaani, ilmun mawhubun wa ilmun maqru. Mu ne xam-xam ñaari xam-xam rek la, xam-xam bu ñu jàng ak xam-xam bu ñu maye. Moo tax Baay ne jamaatu bayna zawqi wa diraaya, man maa kii dajale xam-xam bu ñuy mos ak xam-xam bu ñuy jàng, radiyallahu anhu. Te ñaar ñooñu rek ñoom ñoo fi ne. Xam-xam bi ñuy mos dañ koy may, ki ñu ko may mooy Baay. Xam-xam bu ñuy jàng nag, kooku nag ku ko bëgg da ngay dem jàngi. Loolu la arab bi waxoon: taallam wa laysa al mar'u yuladu aaliman wala axul ilma kaman huwa jaahil. Inna sagira al qawmi wal ilma indahu kabirun ida darat ilayhi al masail, wa inna kabira al qawmi la ilma indahu sagirun ida iltafat ilayhi al mahafil. Arab bi loolu la wax. Arab bi dafa wax ne demal nga jàngi, demal nga jàngi. Mu ne amul kenn ku juddu xam, kenn judduwul nga jàng, amul. Mu ne te na ngeen xam ne ku réer ak ku jàng mënuñu bokk abadan. Dégg nga? Mu ne ki gën a tuuti ci mbooloo, su fekkee ne ay laajtekat ci xam-xam buñ ñëwee ci mbooloo mi, mu ne ki gën a tuuti kat la ñuy jiital. Ki gën a tuuti ci mbooloo te mu nekk borom xam-xam bi, ay laajtekat yu xam-xam su ñëwee ci mbooloo mi, kooku la ñuy jiital. Xale bi lu mu tuuti tuuti moom la ñuy jiital. Mu ne waaye ki gën a mag ci mbooloo, su fekkente ne xamul dara itam, dégg nga, ay laajtekat buñ ñëwee moom moo gën a tuuti ci biir mbooloo mi, ak lu mu gën a mag ci biir mbooloo mi. Kon nañ góorgóorlu ñu jàng, nañ góorgóorlu ñu jàng. Jàng boobu jàngat téere la.
Jàng ak hadis la, jàng ak alquran la, jàng ak shariatu islami la, jàng ak mantiq, bayaan, yeneen badiya, demet ba ni matière yi jeexee. Yaa ngi dégg? Waaye am na beneen xam-xam, xam-xam bi nga xam ne moom la suufi bi doon wax ne al ilmu laysa fi dafatiri walakin fi suduri rijaal. Xam-xam nekkul ci téere yi, mu ne waaye mu ngi ci dënn góor ñi. Moom la baa doon wax ne adaanati shaari hal yara naasu maara walakin sudurul aarifina qubur. Bàyyi mu ne man yéem na ma li ma yëg nii, loolu yéem na ma. Mu ne est-ce que ñi ñaa ngi gis li may gis? Mu ne waaye dënnu góor ñi, dënnu aarifina billaahi ay bàmmeel lañ, dënnu aarifina billaahi ay bàmmeel lañ. Bàmmeel luñ suul ci biir, loolu kenn dootu ko laal, bàyyi nañ ko foofu noonu. Dégg nga, loolu nag mooy xam-xamu Yàlla. Da nga koy dund rek, di binni, di fudd, di xaal, di def nu nekk, te sañoo wax li ngay dund, sañoo wax li mënoo ko sax d'ailleurs. Yaa ngi dégg, mënoo ko wax, mënoo ko wax. Loolu la waa ji doon wax: rubba jawharul ilmi law abuuxu bihi la qiila anta mimma ya'budu wathana wala staxalla rijaalu muslimuna dami yarawna aqbahu ma yaatuna xasana. Bëri na wursu xam-xam boo xam ne su ma ko génne woon wax ko, mu ne kon jullit ñi ñoo may rey, ñooy jël paaka dagg sama baat bi. Mu ne parce que dañuy yaakaar ne li leen yonent bi indi ci mbaax, man damaa ñëw pour yàq ko. Kon gis nga xam-xam boobu, am na xam-xam boo xam ne bu génnee dafay éliminer carrément shariatu islamiyya, te pourtant yonentoo ko jàngale, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sahaaba yi, Abu Hurayra radiyallahu anhu, dañ ko musa laaj ginnaaw bi mu solo xadis yu bari, bokk na ci sahaaba yi gën a solo xadis yu bari. Ñu laaj ko ndax lii rek nga xamoon ci yonent bi? Mu ne am na beneen mbubu xam-xam boo xam ne su ma leen ko waxoon, yéen jullit ñi ne ëlbati ko wax ne man jaamukatu xërëm la. Te loolu yonent bi moo ko jàngaloon, radiyallahu anhu. Kon islam mu ngi denc xam-xam boo xam ne du génn abadan. Xam-xam boobu daay man wali Yàlla yi dañuy deyaale ak moom. Te bàyyi ci mujj dundam mu ngi koy wax, mu ngi wax ne sama yaram bi bu amaatoon doole dinaa tafsir alquran beneen tafsir. Mu ne ndax am naa ci yeneen dégg yu bees. Bàyyi dafa deyaale ak dégg yooyu, firiwu ko fet. Yonentu ci mujj dundam dem na bay ne Seydina Omar: jox leen ma këyit ak bic ma bindal leen. Seydina Omar ne bu kenn jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii bind, mu bind, parce que xaal bi mu toll nii, feebaram bi dem na ba ëpp na ko doole, te ñoom ñëpp gëm nañ ne dafay faatu. Mu ne yonent bi mën nañu bindal loo xam ne duñ ko mës a mën a topp, te su boobaa dafay war ci ñun ñu def ko. Moo tax boo kenn jox lu mu bind. Cheikh Tidiane mu ne yonent bi li mu bëggoon a bind mooy tawhidu xaasatu xaas yi, tawhidu xaasu xaas yi. Tawhidu xaasu xaas yi nag, Baye wax na ne iyyaka na'budu, mu ne aam yi ñoo ko wax. Iyyaka nasta'inu, mu ne xaas yi ñoo ko wax. Mu ne waaye xaasu xaas yi waxuñ dara parce que seen xam-xam dafa nuru ak kéefër. Loolu la Baye wax, mu ne seen xam-xam ñoom xaasu xaas yi dafa nuru ak kéefër, xam-xam boobu kenn du ko bind. Moo tax yonentu Cheikh Tidiane doon wax ne xusistu bi ulumin bayni wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laa ya'lamuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Mu ne Yàlla jagle na ma xam-xam sama diggante ak yonent bi, xam-xam boo xam ne malaaka bu jege Yàlla xamut ko. Mu ne yonent bu Yàlla yónni itam xamut boobu xam-xam, radiyallahu anhu. Xam-xam boobu mooy xam-xamu xaasu xaas yi, mooy xam-xam bi yonentu defoon ci Seydina Ababakrin ba muy wax ne ma faddalakum Abi Bakrin bi kasrati salaati wala siyaami wa innama faddalakum bi shay'in wuqira fi sadrihi. Ababakrin gënewut leen julli yu bari, Ababakar gënewut leen woor yu bari. Mu ne Ababakrin lim leen gënee mooy benn mbir buñ ko defal ci dënnam bi rek. Mbir moom ku gën foofu nga gën. Kon ñu ngi lay jërëjëfal ci xam-xam boobu nga souligné. Yaa ngi dégg, mooy base bi. Dégg nga, ndax al ilmu amri huwa imaamul amali, loolu la bàyyi waxoon. Xam-xam mooy sama dund, xam-xam mooy dund bi. Dégg nga, bàyyi mooy te muy njiitu bépp jëf. Lépp lu nit di def te amoo ci xam-xam, ba ko, parce que law taabada al jaahilu hatta taqataa jasadu iraban iraban lam yazdad min Allahi illa bu'dan. Loolu la yonentu wax. Ku réer booy jaamu Yàlla, di ko jaamu, di ko jaamu ba sa yaram bi dagg morceau par morceau, yonentu mu ne du la jëriñ dara lu dul bés bi set nga gën a sori Yàlla. Wal iyaazu billah, yal na Yàlla musul ci loolu. Kon nit, lépp looy def na tegu ci xam-xam, lépp looy def na nga ko layal ci xam-xam, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquranul karim. Loolu nag kenn ku nekk mu ngi des ci sa ijtihaad, nooy góorgóorloo rek, nooy góorgóorloo rek. Yonent bi bàyyi fi benn mazhab, yonent bi musu fi bàyyi mazhabu maliki.
Yonent musu fi bàyyi mazhabu Hanafi, yonent bi bàyyi fi Hanbali, yonent bi bàyyi fi Shafii, yonent bi bàyyi fi yeneen ñii ci ginnaaw yonent bi ci lañ ñëw, ñuy dox ci xam-xam, di dox ci xam-xam, di dox ci xam-xam ba nekk samp ay madahib, ñi attewoo ci sharia islamiya, ñuy def ay fatawa teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, góorgóorlu ci. Bàyyi loolu la waxoon Cheikhaani, dafa waxoon Cheikhaani ne ko maa ngi lay jaaj ji, demal gasi teen ni gaay di gasale seen boppu teen. Yaa ngi dégg wax ji? Kon nañ góorgóorlu ñu dox dëgg-dëgg ci xam-xam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyuwaat kilifa yiw sell yii, Serigne Ousmane Dieng jóge ba Saloum, Baye Doudou Sarr moom itam jóge ba Dakar, Serigne Massamba jóge ba Dakar moom itam, ak suñu mbokk yu sell yi toog, dégg nga, Abdoulaye jóge ba Adéane, Abdoulaye Dia, ñu ngi koy ndokkeel moom itam. Ñu ngi ndokkeel suñu tonton bi nga xam ne wax na fi wax ju rafet, ak Zakir bii nga xam ne zikkaral nañu fi zikkar yu neex. Wax nañ ne waa kër Cheikh Ahmed Bamba la radiyallahu anhu, waa kër Cheikh Ahmed Bamba, waa kër Seydi El Hadji Malick, waa kër Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ñoom ñëpp kër yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Tant bii tant yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, du tant Cheikh Ibrahim Niass, du tant keneen, tant yonent bi la. Tant yonent bi nag ku fi ñëw rek am nga fi part su fekkee ne jullit nga, gëm nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay ndokkeel ci kàddu yi nga yëkkati fii, neex na lool. Serigne Touba dafa wax ne bu leen noonoo koo xam ne gémmiñam mu ngi génnee laa ilaaha illallah. Dégg nga, kon ñu ngi lay ndokkeel ci loolu. Di ndokkeel Seydi Diba, suñu mbokki taalibe la, ñu bokk benn sëriñ, xaddamu baay la ci buntu suñu sëriñ Moolaay Baay Ousmane Dieng. Yàlla def ñu affecté ko fii ci dëkk bi nu mu tuddati Cap Skirring. Dégg nga, mu ñëw foofu, mission moo ko fi indi. Yal na Yàlla àggale mission ci barke Cheikh Ibrahim. May gërëm Seydi Isa mi nga xam ne wax naa ko sànq, moom laa njëkk xam fii ci muqaddam. Dégg nga, bis bi ma fi ñëwee itam ci weeru décembre la woon, ma ne ko yow de sama ñëw bi fii am na junju ishaara bi mooy lan? Mooy yow Isa nga tudd, dégg nga, kii Yaxya la tudd, te Isa ak Yaxya ñoo daje. Yaa ngi dégg, Yaxya baptisé Isa, yaa ngi dégg, ci eau sainte bi, yaa ngi dégg. Ginnaaw bi nag ci lañ ko reyee, yaa ngi dégg, mu ne Isa moom mooy kii continue mission bi, waaye mu dem ba yàgg moom itam gars yi jàpp ko, yaa ngi dégg, ñu ne dañ koo daaj, fekk Isa daf doon tasarruf bi ñu ko dugalee ci biir néeg bi, dégg nga, moom ñeneen ñoo xamante ne dañ leen condamné woon à mort, yaa ngi dégg, biñ ubbee néeg bi xàmmeetuñ kan mooy Isa parce que nuru na leen ñoom ñëpp. Léegi ñu jël kenn rek, yaa ngi dégg, ñu yóbbu ko, ñu dem daaji ko. Dégg nga, moo tax Yàlla ne wa maa qataluuhu wa maa salabuhu walakin shubbiha bihim. Reyuñ ko, daajuñ ko réellement moom Isa, waaye daf leen nuroo, dañ koo jaawale ak koo xamante ne Isa daf koo nuroo, parce que Isa noonu la meloon alayhi salaam. Ku Yàlla mayoon tasrif la woon. Bi mu nekkee xale daf daan ànd ak xale yi, moromam yi. Xale yi bu ñëwee mu ne leen: yéen diw, yow li ngeen lekk tey seen kër, diw yow li ngeen lekk seen kër, diw yow li ngeen lekk seen kër. Xale yi dew dellu seen kër di ko wax, wax ko foofu ni ñun daal Isa luñ lekk ci kër ga dina ko wax. Léegi mag ñi mujj di ko tere ak ànd ak xale yi. Bu ñëwee rek jël si moromam yi pour ñu dem fooyi, mag ñi jël xale yi dem denc ci biir néeg. Benn bis nag mu ñëw di jël si xale yi, ñu jël xale yi tëj leen ci biir néeg. Mu ne leen: ana sama morom yi dem fooyi? Mag ñi ne ko xale yi nekkuñ fi, dem nañ. Mooy leen: ñan ñoo ne ci biir néeg bi? Paa bi ne ko fii de néegu mbaam xoox la. Ah, Isa dem, paa bi ubbi néeg bi mu fekk fay mbaam xoox, te ay doomam la tëjoon ci biir néeg bi. Yàlla daf ko mayoon tasrif. Dégg nga, loolu moo tax wali Yàlla bu ko fen, wali Yàlla bu ko fen abadan. Gis nga, boo moytu di layal wali Yàlla loo xam ne du dëgg, loolu daf lay topp abadan. Yonentu am na ku ko def: damaa bëgg soxna diw. Ñu ne koy soxna diw, mais ko moom dafa wéru. Yonent bi ne ah, wér na de, waaye fa la jaar feebar ba foofu. Kooku de feebar bi ñu ko accusé moo ko rey, te pourtant wérul woon, ma mu ngi wéroon moment bi ñuy wax ne dafa feebar booba dara jotu ko, parce que yonent ku mu gis rek bëgg ko, moom Yàlla may na ko kooku dina nekk soxnaam. Ku mu gis rek bëgg ko. Léegi nag ñu bañ yonent bi tax ko ñu ne dafa feebar, Yàlla def feebar bi jàpp ko, parce que dañoo fenal wali Yàlla. Wali bu toll ci tasrif, loo ko waxal leen loolu dafay nekk. Moo tax nañ moytandiku loolu, bul fen mukk.
Ci kanamu wali Yàlla, lu mën a xew, waxal dëgg. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel Serigne Moussa mi nga xam ne depuis ñu jógee ko Mbuur ba léegi ñun ñoo ànd, mu sonn ci tukki bi, di daj du nekk. Bu doon jafe-jafe tukki dina tax nit ki wàññeeku, kon dinaa wax ne wàññeeku na, ndax jafe-jafe yi ñu daj, coono yi ñu daj ak tar-tar tukki bi ni méttee. Waaye ànd ak loolu yëpp, yokkatu benn yoon. Du ma dem ba sentir ci moom itam benn coono. Ñu ngi koy gërëm ci loolu, yal na Yàlla fay ko mu ci lu baax. Di gërëm Seydi Yamar mi nga xam ne wax na léegi ci turu daayiratu Kashful Albas an faydati Xatmi Abil Abbas. Yal na Yàlla fay ko moom ci lu baax. Kàddu yi rafet na lool. Ay ndaw lañ yoo xam ne depuis ñu ngi ànd, daanaka même génération lañ. Man maa leen mag, waaye li ma leen magee bariwut. Ñu nekk ay xale yu ndaw ñoo xam ne boo ma fekkee ak ñoom doo comprendre, waaye depuis 2003 maa ngi ànd ak ñoom. 2003 ak jamonoy tey, yaakaar naa 18 ans la, te ñu ngi nar a dugg ci 19 ans jëm 20 ans. Ci ñoo xamante ne yow yaa ngi ànd ak ñoom, ñooñu ku ci juddoo nekk na mag tey, majeur la. Kon li mu wax ñii man maa leen yar dëgg la. Ñu ngi koy gërëm ci kàddu yu rafet yooyu. Ñu ngi gërëm Seydi Aline Samb ci kàddu yi nga xamante ni jotul na ko fii. Moom parrain la, man fàttoon naa sax parrain la, dégg nga. Waaye ñu ngi lay ndokkeel ci taxawaay bu rafet bi, di borom xam-xam, di kenn itam ci mbooloo mi, di professeur anglais, en même temps mu nekk sëtu Pa Aliou Samb. Pa Aliou Samb, keroog ba Baay di sanc Medina, moom moo indi woon bant yañ defarale woon Baay néeg ba Baay mu kii woon, moom moo ko indi woon. Dégg nga, moom maamam lañ ko tuddee. Ñu ngi ñaan mbootu maamam Yàlla na rogaat ci moom. Waaw, borom yi bagage la nag. Waaw, bagage Pa Aliou Diagne yu bëri ñu ngi ko ko jox. Baay mos na toog di jàngal Alxuraan ba noppi rek jël jukki bi may ko Pa Aliou Diagne. Jukki boobu noonu ci loxoom la nekk, moom moo ko doon. Waaw, jukki Cheikh Ibrahima bu mu doon jàngal Alxuraan moo ko Pa Aliou Diagne, mu ngi nii, moom moo ko doon. Ñu ngi koy ndokkeel ci loolu. Ndokkeel al Majjubul Kabir, dégg nga, mooy Seydi Cheikh Tidiane Fedior, ndeysaan, jóge ba Fuuta. Jamono ju nekk mooy woo téléphone: "Sëriñ bi, damay dem, damay dem Casamance, damay dem de, du ma tardé dina, damay dem." Ba tey ba mu jóge ko Dakar mooy woo téléphone ne ma: "Bëgguma tardé kii bi, waaw, waxal sama oto bi de, bëgg naa fekke gàmmu." Ndeysaan, ci waxtu tàkkusaan ci la egsi fii ak coono bi yëpp. Malgré loolu yëpp mu ngi nii, yaa ngi dégg, toog ak ñun. Ci dégg naa itam sëñ Massamba mii loolu la def. Yal na Yàlla fayante ak yéen ci lu baax. Lii nag mooy lii yonentu doon wax ne: "Fa man lam yahtam bi amril muslimina fa laysa minna." Ku dul yittewoo mbiru jullit ñi bokkoo ci man. Ku dul yittewoo mbiru jullit ñi bokkoo ci man. Te lii yitte rek la, yitte lañ def. Yal na Yàlla fayante ñu ci lu baax. Ak Sidi Yahya mi nga xam ne moo ñu may jotaay bi, li ñu wax ci moom yëpp dëgg la. Nit ku sincère la, nit ku dëggu, dégg nga. Liñ seede ci moom ci dëgg yëpp dëgg la. Ba tey ci ngoon rek, tey ci ngoon rek am nañ benn xalqa, benn jotaay rek, gis naa loolu ci moom. Loolu nag lu baax la ci doomu aadama, nga nekk ku franc, li ngay wax nekk dëgg ci yow. Jikko jooju gis naa ko ci moom, waaye gisoon naa ko ci ndem si Yàlla Thierno Seydou Tow, yal na Yàlla yokk leeram. Waaw, moom itam noonu la meloon. Amul ku mu nëbb dëgg, bu la wax dëgg jotee daf koy wax, jeex na, il s'en fiche. Yow bu la neexee nga mere ko, bu la neexee nga kii ko. Loolu nag mooy nit, loolu mooy nit. Yonentu bu dëgg jotaan dafay mel ni gaynde, dafay taxaw wax ko, après bu jeexee na mu continuer ci leneen. Kon ñu ngi leen ndokkeel ci jikko boobu ñu seedal la, jikko yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak